Ala rasulillah wa alihi wa sahbihi wa man wala. Mbokki jullit yi, mbokki taalibe yi, asalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Ñu ngi leen di nuyu ci nuyoo lislaam, di ñaan sunu boroom mu defal ñu jàmm te defal leen ko ak yërmandeem ak barkeem. Di leen ndokkeel ci weeru màgg wi nga xam ne ñu ngi ci mujjantal bi. Tey jii di 29 ci koor gi, doon jataayu fatwa bu ñeenteel yi ñu jagleeloon koor gi, te daaira Muqaddamatul Xidma di ko ànd ak yéen. Tey nag ñu fas yéene cee dalal Sëriñ Cheikhouna Mbacké Abdoul Wadoud. Ñu xàmmee ko lool ci jataay bi, ci ay taxawaayam. Yal na ko Yàlla doole sàmm, doole ko aar. Kon dañ koy bàyyi mu nuyoo, su nuyoo ñu tàmbali laaj yi nga xam ne moo fi ñëw.
Bismillahi arrahmani irrahim. Alhamdulillahi wa kafa wa salaamun ala ibadihi alladina astafa. Assalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Noo ngi nuyu mbokk yi fi teew yépp ak képp ku sunu kàddu di àgg ci moom, di ñaan koor gi nga xam ne noo ngi koy bëgg a génn, Yàlla nangul nu ko te defal nu ci lim ci dige. Di ko ñaanit mu fekkalawaat nu ko ay yooni yooni yoon ci ak wér akuk tal. Di ñaanit jotaay bii mu defal nu jàppandal ba nu wax fi lu jub te am njariñ, defal nu jàppandal it ba lu am njariñ ci wax ji nu mën koo jariñoo. Sëriñ Cheikh.
Jërëjëf Sëriñ Cheikhouna Mbacké Abdoul Wadoud. Kon laaj bu ñu njëkkee day laaj mu ne lan mooy atteb jigéen joo xam ne boroom këram dafa faatu, fekk mi ngi woon ci idda, boroom këram da ko fase woon muy iddawu, laataa muy jeex boroom kër bi faatu. Mu ne ndax day continuer idday pase mi wala boog day tàmbali li ñuy tuddee tënj?
Waaw, ki nga xam ne boroom këram dafa faatu fekk mu bàyyi woon ko ba mu nekk ci idda, ndax day wéyal idday ku ñu bàyyi wala day jàpp idday ku fi boroom këram jóge? Mi ngi aju rek ca idda ja. Bu dee idda la joj boroom kër bi mën na caa dellu ginnaaw, mën naa dellu ginnaaw ci biir idda ji. Bu dee idda ju mel noona, dañ naan kon sëy bi dogagut, dogut, mi ngi fi ba léegi. Idda ju mel noona kon li fekk muy jeex sëy bi dogut. Kon bu boroom këram noppaloo woon tam ne ci idda ju mel noona, day jàpp idday ku fi boroom këram jóge, ndax ba léegi mooy boroom këram. Bu dee nag idda la joj dellu ginnaaw munta am ca biir idda ja, loola kon day pase mu dog. Kon sëy ba daa dog ba noppi moom, bu xasee dog ginnaaw dellu ginnaaw mënu caa amati, kon mooy sëy ba dog na. Kon bu borom bu ka nekkoon borom këram, léegi nekkatul borom këram ndax sëy bi dog na, waaye ka nekkoon borom këram bu fi génn, bu génnee àddina itam day wéyal idda jam nekkoon rek, ndax bi mu ko fasee rek, bu dee pase la moom day tax sëy bi dog ci saasi. Kon day wéyal idda jooja. Bu fekkee nag pase la moom taxul sëy bi dog ci saasi, ndax borom kër bi sañ naa dellu ginnaaw ci biir idda ji. Bu dee pase mu mel noona la, kon day jàpp idday ku fi borom këram jóge. Lu mel ne kuñ fase woon mel na pase rek wala ñaareelu pase, kon idda jooja borom kër bi dana sañ a dellu ginnaaw ca pase ma lu jiitu idda ji jeex, ndax sëy bi dogut. Bu borom kër bi génnee àddina ci biir idda jooja itam day bàyyi idda jam nekkoon te tàmbali idday ku fi borom këram jóge. Suñu Cheikh.
Kii mu ne ndax dagan na ñu leb am marchandise moo xam ne buñ koy fay dañ koy fay xaalis?
Loolu de xëy na da koo waxee noonu, waaye buñ ko seetloo rek mooy kon ku jënd rek, ku jënd te du fay ci saasi, jël na lim jënd waaye du fayegoon ci saasi. Loolu luñ xam la, luñ xam la mooy njaay moo xam ne njëg gi Duñ ko joxe ci saa si, ci kanam lañ koy joxe. Loolu luñ xam la, dara nekku ci sëñ Cheikh. Ñi ñaar ñuy jaay ka jënd, kii jënd mën naa déggoo kii jaay ci ne ko nag njëg gi fii ak weer laa la koy jox, wala fii ak 10 fan, wala bi sàngam, buñ ca juboo lu baax lay doon, njaay mu wér lay doon tam sëñ Cheikh.
Kii mu ne ndax bu fekkee dañuy fas ab sëy, am na ay laaj yoo xam ne dañ ko war a laaj ci diggante ñaar yi ñu bëgg a boole, wala ndax am na ay aaya yoo xam ne dañ ko cee jàng?
Waaw, bu dee lu munta ñàkk day, lu ñuy jàppe lu munta ñàkk moom du ca am ca yooya. Lu munta ñàkk moom ci pas-pasub sëy moom mooy diggante kii ñaan ak kii maye rek ñu déggoo, kii ñaan ñaan, kii maye maye, wala kii maye maye, ki bëgg nangu. Loola rek mooy lu ci munta ñàkk. Leneen nag lu mën di doon rek lu ñuy def la xëy na ngir am luñ ci jublu, waaye du doon lu ci munta ñàkk. Kon amut ay laay yoo xam ne mënuñ ko ñàkk a jàng, amut itam yeneen wax yoo xam ne day lu munta ñàkk. Ay laaj yoo xam ne mënuñ ko ñàkk laaj it duñ ko wax. Xëy na dañ naan daal kii maye war naa baax na ca mu gëstu ba xam ne ñii sañ nañ leen a maye, maanaam pas-pas bi ñu bëgg a fas luñ maye la, luñ sañ la. Loolu nag bu dee ay laaj mooy tax mu xam ko, mën na koo laaj. Bu dee neen la koy xamee itam, li am solo rek mooy mu fexe ba xam ko moo gën. Donte dëgg-dëgg nag sax waru garu ñaar ñi ko seq la, ñaar ñi ko seq dëgg-dëgg ñoom ñoo war a xam ndax sañ nañ leen a maye wala déet. Waaye kii maye nag ngir lu gën a wóor moom it mën naa fexe ba xam moom it ndax ñii ñu war a maye lañ wala déet. Moo xam ci laaj la koy amee, moo xam ci leneen la koy amee, suñu Cheikh.
Kii mu ne benn waaye ngi ni boo xam ne dafa yore doomi jiitle, doomi jiitle ji nag takk soxna ba wàcce ko, ndax moom mën naa wëlbatiku takk soxna soosu nga xam ne doomi jiitle moo ko fase?
Waaw, man na ko, sañ na ko, mooy yoon moom may na ko ko. Yoon may na nit mu takk ko doomi jiitleem masoon a yor. Doomi boppam la munta takk ku masoon a yor. Alquran bi mu koy wax da ko leeral bañ xam ne doomi boppam a tax ñuy wax, waaye doom jeneen taxut ñuy wax. Wa halailu abnaikum alladina min aslaabikum, mooy kon seen doomi bopp, seen doomi bopp wala seen sëtu bopp, koo xam ne ci yéen la soqi ko di doom wala muy sët wala muy sëtaat, lu mu sori sori. Waaye koo xam ne nag dañ koy tudde doom waaye soqi ko wut ci yow, kooka bu tàggoog soxnaam, nit ki dana sañ a denc soxna sa doomam jooje ma soona yor, doomi njiit jiitle wala doomi mag wala doomi rakk wala yooyu yëpp, sëñ Cheikh.
Jërëjëf sëriñ Cheikhouna. Kii mu ne benn waaye ngi nii boo xam ne dafa yor këram, wax benn waaye na ko jaayal ma ko ci nangam, ci lu mel ne 3 million. Waaye dem jaaye ko nag lu ëpp loola, ndax kon la dellu ko ci njëgg moom sañ na koo jël, moom mi ñuy jaayloo?
Bu dee noonu la ko ko waxee day, kon sañu te jël la ca dolliku. Bu ne ko jaayal ma ko ci nangam, moom mu jaaye ko lu ëpp loola, sañu te jël la ca dolliku. Bu ne ko woon nag jaayal ma ko, man bu ma ci amee nangam baax na, lu ci topp yaa ko moom, boobaa la ca topp moom moo ko jox ndigal, moo ko ko may. Waaye bu ne ko jaayal ma ko nag, kon moom joxu ko buntu mu amee ci dara moom, lu dul da koy jaayal rek. Bu ko jaayalee ca lam ko waxoon baax na, bu ko jaayalee ca la ëpp lu ëpp lam ko waxoon tam da ko war a jox, da ko war a jox, ndax joxu ko ndigalul lu weesu jaayal ko ko. Bu ne ko woon nag nangam laa ci bëgg, boo ci amee lu ko ëpp lu ca topp yaa ko moom, boobaa dana ko sañ a jaaye lu ëpp ba noppi la ci topp mu moom ko, jox ko moom lim ne woon, bu ko ci amee baax na, suñu Cheikh.
Kii moom ci alquran lay laaj, Mu ne laaya ji sunu boroom wax ne wala taakulu mimma lam yudkar ismullahi alayhi wa innahu la fisq wa inna shayatina la yuxuuna ila awliyaihim li yujaadilukum. Mun dafa bëgg ñu firil ko laaya jooju.
Waaw, laaya jooju day ci suratul An'am la nekk, saarul An'am. Ni ñuy firee nag mooy dafa wax ne bu leen lekk, bu leen lekk. Kon dafa am lu muy tere ñu lekk ko, lu muy tere ñu lekk ko. Loola mooy maa lam yuzkar ismullahi alayhi. Am na ñetti piri nag yuñ ko firee, ñetti piri yuñ ko firee. Firee nañ ko ni muy firi ci kaw gi rek, mooy loo xam ne bañ koy rendi tudduñ turu Yàlla. Loolu lay firi ci wax ji ci kaw gi, loolu lay firi moom. Am na ñu ko firee noonu, nga xam ne kon lu ab jullit rendi te tudd turu Yàlla ba mu koy rendi duñ ko lekk, buñ ko firee noonu. Waaye am na ñu ko firee rek ne mooy bu leen lekk luñ rendi wut, luñ rendi wut. Nga xam dañ cee déggee ne luñ rendi wut lañ tere. Jullit nag buy rendi digal nañ ko mu tudd turu Yàlla, waaye du ne buñ ca tuddul turu Yàlla rek sañee su koo lekk. Te loolu tam am na yu bari yuy wone loolu, yuy wone ne mën nañoo bañ a tudd turu Yàlla ci mbir bañ koy rendi tañ mën koo lekk. Am na ñu ko firee noonu ne kon mooy luñ rendi wut. Am na ñu ko firee it ne mooy luñ tudd leneen lu dul Yàlla, muy luñ rendil leneen lu dul leneen ku dul Yàlla, luñ rendil ku dul Yàlla, luñ rendil lu dul Yàlla. Ñetti prix yépp firee nañ ko ni. Mel na ne nag ñaar yu mujj yi xëy na firee ko ni mooy gën a dëppoo ak yeneen tegtal yi, mooy firee ko luñ rendi wut wala firee ko luñ rendil ku dul Yàlla, luñ rendil lu dul Yàlla. Waaye luñ tuddul turu Yàlla rek moom firee ko ko day am yeneen yi wane ne moom sañ nañoo lekk luñ tuddul turu Yàlla. Ndax yonente bi am na ñum wax lu mel noonu, ku fàttee tudd turu Yàlla mu ne ko booy lekk kon tudd ko, ak yu mel noonu. Kon daal mënees na ko firee luñ rendi wut, mënees na ko firee itam luñ rendil ku dul Yàlla. Am na ñu koy firee it luñ tuddul turu Yàlla bañ koy rendi rek. Waaye jàpp naa ne yeneen ñaar yële nag ñoo gën a déggoo ak buñ ko booleeg yeneen tegtal yi nga xam ne ñëw nañ, sëñ Cheikh.
Kii mu ne kuy joxe azaka ndax dagan na mu jox ko ay magam yu jigéen wala rakkam yu jigéen yu nekk ci ab sëy?
Waa, jigéen buy sëy borom këram moo ko war a yor. Bu fekkee borom kër ba man na boppam, mën na leen a yor, kon jigéen ñooñu duñ leen jàppee ñu ñàkk. Jigéen ju am borom kër bu ko mën a yor duñ ko jàppee ku ñàkk. Bu fekkee nag borom këram moom ci boppam moo ñàkk, dafa ñàkk ba mënu koo yor, mooy mënta li ko war ci moom lépp daal mënu ko, jigéen ji itam mënalu ko boppam, bu boobaa yeyoo nañ jox ko asaka, ndax ku ñàkk lañ ko jàppee boobaa, amut lu mën a yore boppam te borom këram itam mënu koo yor. Waaye bu fekkee borom këram mën na koo yor nag, moom bu amul dara itam tax ñu jàppe ku ñàkk, ku yeyoo asaka, ndax borom këram moo ko war a yor. Kon daal mi ngi aju kon ci sëriñ Cheikh ci ndax borom këram mën na koo yor wala am na am bu man bu ko may mu yor ko ca na mu jaadoo. Bu demee noona kenn du ko jox asaka moom jigéen ji, bu demewut noonu nag danañ ko sañ a jox asaka. Ginnaaw day mag wala rakk nag, boobaa day gën a yey, ndax mbokk jox asaka mbokk moo gën a yey jox ko ab jàmbur, bu dee mbokk mu ko yeyoo te itam ngeen bokk nekk, nga xam ne nekkut feneen ngay weesu ñi nga nekkal di dem di ko ko yët. Kon bu dee mbokk moo nekkal te mu yeyoo asaka, jox ko ko moo gën a yey di ko jox ab jàmbur, sëñ Cheikh.
Jërëjëf sëriñ Cheikhouna. Kii mu ne yenn chauffeur yi bu fekkee ne xeexu dafa am lu mel ne ki màggal wala gàmmu, dañuy yokk paas yi, ndax dañuy wax ne bu ñuy dem danañu yàpp, Waaye bu ñuy dellu si duñu yab dara. Mu ne ndax kon su boobaa dina dagan ñu yokk paas yi ngir lay woo?
Waaw, loolu de bu fekkee loolaa tax lu yenu maanaa mi ngi ci, lu yenu maanaa mi ngi ci, ndax it kuy liggéey da nga cey bëgg a amee dara. Ku yor otoom di yóbbu nit ñee koy andi, da cey bëgg a amee dara. Bu fekkee buy dem dana am ñum yóbbu, waaye buy dëppaat du mu am ñum yàpp, boobaa du yem ak boo xamee ne buy dem dana am ñum yóbbu, buy dëppaat dana am ñum andi. Boobaa kon ñan na maanaa mu def luy tax ba ñàkk am ñum andi du ko lor, du ko lor, ñàkk am ñum andi du ko lor. Loolu nag mën naa am mu yokk tuuti ci lim doon laaj, dana ko ko may, waaye boobaa nag mu def ko ci lu jaadu, mu def ko ci lu jaadu, bañ a jàpp rek ne nit ñi amuñ pexe, mënuñoo ñàkk a dem, kon luñ leen teg danañ ko tegoo, bañ koo jaar foofu, waaye jaar ko ci nekkat da koy def ngir bañ a loru, da cee teg kon loo xam ne dana tax ba du loru rek, nga xam ne mën naa bañ a séentu sax kon am bénéfice ba mu daan am, ndax xëy na bu ko bëggee am dana diis ci nit ñi, mu ne kon mën naa fexe daal ba du ci loru rek, teg ci luy tax ba du ci loru, waaye nag bu mu ci teg lu bari loo xam ne daa xam ne nit ñi amuñ pexe rek tax mu teg leen ko. Kon bu demee ne dara du ca nekk. Bu fekkee nag da koo teg nit ñi ngir xam ne amuñ pexe rek, loola moom bu dara xewe bu dara xewut yépp moo ci yam, nekkut lu jaadu, nekkut lu baax. Sëñ Cheikh.
Kii moom day laaj lu jëm ci muurum koor. Mu ne lan mooy muurum koor ak nu muy toll ak kan la war ak ndax dagan nañu génn ko ci xaalis.
Lan mooy muurum koor moom? Mooy li nu bokk xam, te mooy buñ demee ba ci jamono yii koor gi di jeex, li ñuy génne di ko jox ñi aajowoo ndimbal, li ñuy génne di leen ko jox, te yonente bi sallallahu alayhi wa sallam digle ko, wax ne dana baax ci ki ñu koy jox, dana dox digganteem ak muy ñaan ak a laaj ci bisub kor bi nga xam ne bisub mbégte la war a doon ci ñépp, dana laabal itam ki koy joxe, dana laabal it ki koy joxe. Kon loolu mooy muurum koor. Nu muy toll, dañ koy génne ci dund bi ñi ëpp ci waa béréb bi di dunde, waa béréb bi li ëpp ci seenub dund ci lañ koy génne. Dañ cee génne nag lu tolloog li ñu ñeenti bar ci loxo, ñeenti bar ci loxo, natt lii ñeent, koo xam ne du loxo buñ naan loxo bu rëy la, du loxo buñ naan loxo bu tuuti la, loxo bu digg doomu. Kon loxo yu digg doomu ko ci natt yent yu toll nii, loolu lañ ca war a joxe. Loolu nag buñ ko nattalee ci li ñuy peese, du sori 2 kilo ak genn wàll bu dee ceeb wala dugub muy suuna, du sori 2 kilo ak genn wàll. Kon ci cosaan lu toll noona la ñuy génne. Ki koy génne da koy génneel boppam, génneel ko itam képp koo xam ne moom moo ko war a dundal. Loolu kon mooy ni muy toll. Kan lay war? Ki muy warit mooy koo xam ne bisu kori bi am na ci lu ëpp dépense bisu kori bi. Ku am lu ëpp dépense bisu kori bi, kooku la war. Lu ci ëpp rek mën na ko caa dugal. Bu matee lépp baax na, bu matut lépp itam mu dugal ko ca, xam ne loola la ca mën a dugal. Ki amut nag lu ëpp bisu kori bi moom waru ko, xanaa dañ koy jox, waaye waru ko. Ndax mën nañoo génne njëg gi, seet 2 kilo genn wàll yooyu ci ceeb wala ci suuna ñaata lay jar ñu joxe loola, ndax sañ nañ ko? Li doon cosaan moom, rawatina ci ngir mi, mooy xeet yooyu yëpp dañ naan ca dundu ba lañ ko war a joxe. Ceeb ngay natt joxe wala nga natt suuna joxe wala lu leneen lu mën doon. Waaye nag Boroom xam-xam yi daanaka ñëpp mujj nañ nangu ñuy joxe njëg, ndax mooy ëppal njariñ léeg-léeg ki ñuy jox jox ko njëg gi léeg-léeg moo ko, wala sax lu ci bari moo koy ëppal njariñ ci jamono jii ak ci béréb yi nu nekkee. Bu fekkoon ñuy joxe ñëpp dañuy natt ceeb di ko jox ki ñuy jox, boobaa am nay aajo yu dul ceeb bi rek, am nay aajo yu dul suuna si rek, te bu aajo yooyu bu ko bëggee faj nag, te aajo yooyu daa ànd ci bis bi, mooy tax ak feetam mat. Te yonente bi ni mu ko waxee woon mooy dañuy bëgg bisu feet gi ñëpp ànd ci feet gi, ñëpp ànd ci, ba bu dee sol lu rafet wala lu yees mooy tax ñu ànd ci ñu def ko, bu dee seenu naan la ñuy soppi, bu dee seenu ñam la ñuy soppi, yooyu yëpp. Te yooyu yëpp nag li koy gën a yombal mooy jox nit ki xaalis, lu mu ci bëgg mën ko caa def. Waaye bu ko ñëpp joxoon ceeb, day jaayaat ceeb bi ngir wut ci leneen, te saa bu ko jaayee rek day wàññiku. Moo tax kon jox ko xaalis, dem nañ ba boroom xam-xam yépp mujj ànd ci nag ne joxe xaalis mën naa gën sax joxe dund bi ci boppam, ndax mooy ëppal njariñ ki ñu koy jox, te lañ ca bëggoon nag mooy lu ko amal njariñ. Kon la ko ëppal njariñ mën naa gën jox ko rek dund bi, sëñ Cheikh.
Kii mu ne ndax muurum koor mën nañ koo génne lu jiitu korite gi, bu desee 3 fan nga génn ko, ak ndax koo xam ne da koo génn wutoon ci heure am bu nga ko war a génne ba mu weesu, ndax kooku bu ko génnee dina baax, wala ndax fay day war wala déet daal ginnaaw waxtu ko weesu na?
Waaw, bu dee ndax sañees na koo génne lu jiitu kori gi 2 fan wala 3, loolu sañees na ko, sañees na ko. Rawat na bu ñu xoolee li doon wax léegi rek ci njariñul ki ñu koy jox, lii tax ki ñu koy jox man cee faj ay soxlaam. Léeg-léeg bu ñu bàyyee ba bisub kori bi ñu jox ko ko, dana mën naa xat-xataay bopp du ci mën a faj soxla ay soxlaam. Waaye bu ñu ko joxee lu jiitu nag ab diir, am na ñuy wax ne sax mën naa jiitu sax weer yëpp, daanaka bu weer yu dugg rek mën nañ ko joxe. Waaye bu dee ngir mi dañ naan 3 fan wala 2 fan lu jiitu mënees na ko joxe, rawatina bu fekkee loola mooy tax mu mën cee faji soxlaam, loolay tax mu mën a àgg ci ki mu jëm. Rawatina buñ ko doon jaarale feneen, bu doon kiy joxe joxu ko kam jëm, waaye daa am kum ko jox wala kuréel bu mu ko jox, kuréel ba war koo joxewaat, boobu moom teel ko jox kuréel ba ngir kuréel ba mën koo àggale ca ñëm jëm, da cey baax. Moo tax kon jiital ko 3 fan wala 2 fan luñ nangu la. Bu dee nag ki ko joxewut bañ julli ba noppi, kooku dañ naan bu ko amee dana ko fay, waaye daa fekk mu war ko nag, da koo war mooy amoon na lu ëpp dépense bisu koriteem, waaye joxewu ko nag. Boobaa bor lay doon bu muy joxe lu mu yàgg-yàgg. Danañ ragal nag, ndax yonent bi ne woon am na lu mu waxoon, mën nañ koo ragal ku ko joxewut bañ julli ba noppi, kon bu joxee ab sarax la joxe, waaye du tey joxe ko mooy gën, ndax lu néew néew kon def na lu baax, moo gën bañ koo joxe jàpp ne rek faat na, waaye bor lay doon, lu mu yàgg-yàgg da koy joxe. Yàlla mën na ko caa fay itam tuyaabay ku joxe murum koor, bu ko ci fayut itam fay ko tuyaabay ku sarxe, ndax yonent bi noonu la ko waxee, sëñ Cheikh.
Kii mu ne ndax dagan na ku rendi ginaar ba noppi mu tàngal am ndox wala baxal am ndox dugal ko ci ngir mën koo suqi?
Waaw, kii li am solo moom mooy jëmmi rende gi. Ginnaaw rende nag lu ñu ko war a rendee moom, la ca des nag ba nam koy jëfandikoo moom moo xam li tax mu lu koy yombalal mu jëfandikoo ko moom, lu mu ca def baax na. Ginnaaw bi mu koy rend daa rendee na ko li ñu ko war a rendee, lam cay defaat nag ngir yombalal boppam nam koy jëfandikoo bu ca àggee, loola moom lu mu ci def baax na. Loolu suñ mutulaa moom ngeen di wax lan soode, soode foog naa moom ngeen naan soode.
Soo de da koy yombalal rek nu mu bëgg a jëfandikoo yëf yi, bu ca àggee dara nekku ci, dara nekku ci. Buñ ko defoon muy dund, loola mooy doon mbugal, waaye ginnaaw xas nañ ko lewetal ba noppi, mbugal amatu ci, muy tàngoor rek yooyu dara newu ci, dara newu ci. Loolu moom da koy yombalal nu mu koy jëfandikoo rek bu ca àggee.
Kii mu ne jigéen kañ lay tàmbalee muuru su jëkkëram faatoo?
Jigéen bu fi borom këram jógee kañ lay tàmbalee jàpp idda? Ba mu fa jógee rek, bi mu fi jógee rek. Idda moom li koy sabab bu amee rek, fa mu amee rek fa la idda jee tàmbalee. Bu dee faatu borom kër ko sabab, kon bi borom kër bi faatoo rek fa la idda ji tàmbalee. Sëñ Cheikh.
Kii mu ne ndax li ñuy wax doomi njaalo dagan nañ ñu fal ko mu nekk imaam?
Waa imaam day da ci am sart yoo xam ne, wala da ci am yoo xam daal dañ ko cee taamu. Buñ ne taamu nag mooy bu amutoon tam du tee mu baax, waaye am gi nag la moo gën, mu am moo gën. Bokk na ci liñ ci taamu, ki ñuy def ilimaan doon koo xam ne nit ñi duñu am lenn lu ñuy xebet ci moom, duñu am lenn lu ñuy xebet ci moom. Moo xam xebet ga tege na fenn, moo xam tegewut fenn, moo xam tege na fenn, moo xam tegewut fenn. Koo xam daal amut lenn lu ci nit ñi mën a xebet, dañuy bëgg imaam mel noona. Moo tax ñu bëgg doomi njaaloo ñu bañ koo def ilimaan, ilimaan joo xam ne dañ koo samp ci béréb mu fay jiite, ndax am na nit ñi lu ñuy xebet ci moom, am na ci ñuy xebet ci moom, tegewut nag xebet ga tegewut fenn, ndax moom yoonam newu ci dëgg-dëgg, yoonam newu ci, kenn wërta xebet ci moom dara ngir lim doon doomi njaaloo, ndax yoonam nekku ci moom. Waaye nag nit ñi seeni xel, am na ci ñoo xam ne seeni xel moom dana am lu ñuy xebet ci moom, te loolu nag la ñuy bañeel ilimaan. Moo tax ñu ne moom buñ ko def ilimaan joo xam ne dañ koy samp ci béréb mu fay jiite. Bu ay nit daje woon nii rek nag, julli jot rek ñu war a jiital kenn rek, kooku moom bu ñu ko jiitalee itam dara nekku ci, ndax li ñuy bañ rek mooy mu doon ilimaan joo xam ne dañ ko samp ci béréb te am lu nit ñi di lu ñenn yenn nit ñi di mën a xebet ci moom, donte sax du lu tege ci du lu tege ci cëslaay lu ko jar wala lu jaaru. Sëñ Cheikh.
Kii day laaj mu ne ndax koo xam ne daal dafa génn àddina bañ denc ko, nee na ñu toog ab diir ñu sulliwaat bàmmeel bi fekk na yaram mi dara sikku ci, mu ne ndax loolu day wane ne moom ku texe la, ak ndax koo xam ne ni faatu na suuf si lekk aw yaramam day wane ne moom ak ñàkk texe la?
Xam naa lu mu julde moom ku suuf lekk yaram moom buñ jàppoon ñàkk texe rek kon daanaka kenn texewut, ndax loolu moom mooy aada, mooy cosaan. Lii baax moom mooy yarami nit ñi suuf da leen di lekk, loolu mooy aada. Am na diir boo xam ne bu ko yaram amee ci biir suuf, suuf da koy lekk, mooy day seey daal, li ñu naan seey, day seey. Yax yi itam mooy mujj, waaye moom it am na diir boo xam ne bu fa àggee moom it day seey. Loolu moom la Yàlla bindee, noonu la binde yaramu nit, noonu ak ni mu binde suuf, seen jëflante loolu lay jur. Kon loolu moom kenn du ci sukkandiku ba jàpp ne koo xam ne yaramam suuf da koy lekk rek da du daa texewut. Naka noonu itam safaan bi itam duñ ko mën a waxe noonu rek ne rek ku suuf lekkul yaramam rek daa texe, loolu itam duñ ko mën a waxe noonu. Mu doon loo xam ne day daj. Mën naa am nag ñàkk gu suuf di ñàkk lekk yaramu nit mën naa doon teraanga ju ko Yàlla teral, mën na koo doon. Li tax ñu jàpp ne mën na koo doon it mooy yonente bi sallallahu alayhi wa sallam dafa wax ne yonente yi suuf du lekk seen yaram. Nga xam ne kon day mel ne xeetu jagle la goo xam ne ñoom ñépp moom jagleel nañ leen ko, muy suuf ñàkk a lekk seen yaram. Kon mel na ne loolu teraanga lay doon joo xam ne Yàlla da leen ko terale, waaye duñ ci déggee ne it ci ñoom rek la yem, duñ ci déggee ne ci ñoom rek la yem.
Waaye ñoom ñépp moom suuf du lekk seen yaram. Loolu teraanga la juñ teral yonent yépp. Waaye firiwut nag ne keneen tam du am loolu. Firiwut ne itam képp ku suuf lekkut yaramam rek teraanga la moom itam. Ndax it mel na ne sax na ñoo xam ne suuf lekkul seen yaram te jàppewuñ leen ñu Yàlla teral, jàppewuñ leen ndax xamuñ leen woon ci ñu nekk ci diine ji, diine ju wér ji Yàlla bëgg ku ca nekk. Kooka nag bu suuf lekkul yaram itam du tax ñu mën a jàpp ne teraanga ju ko Yàlla defal. Kon daal mën naa doon teraanga, waaye duñ ci mën a sukkandiku ba ne képp ku mu am ci moom rek teraanga la ci moom, wala képp ku mu am ci moom rek ku taxe la. Duñ mën a wax it ne ku mu amul ci moom rek loolu moom moo gën a sori. Mooy képp ku suuf di lekk yaramam rek ñu ne dafa texewut, kon moom daanaka kenn du texe, ndax wóor na ne moom ñi ëpp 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 ci nit ñi suuf day lekk seen yaram, ndax ni Yàlla binde suuf ak ni binde yaramu nit ak la ca nekk, loolu lay jur. Buñ jëflantee diir bu yàgg rek, la muy jur mooy yaram wi day seey, lépp lu ca nekkoon bu àggee ci benn diir bi rek day seey. Sëriñ Cheikh.
Kii mu ne alal yi nga xam ne duwaan da koy jël ci lenn ci nit ñi, su toogee ab diir di ko jaayaat, mu ne ndax su koy jaay yow am nga sañ-sañu dem jënd ko?
Waaw, bu fekkee ci yoon la ko jële woon moom. Xam nga yoon muy kilifteef léeg-léeg dana sañ a jël alali nit, dana ko sañ a jël. Bu ko jëlee dana ko sañ a jaay, bu ko jaayee itam danañ ko sañ a jënd, ku ko jënd lam jënd sañ na ko jënd. Loolu moo xam douane la, moo xam leneen la. Douane mën na koo def, ndax lu ci bari yu mel noonu bor moo koy waral. Ku am bor war a fay te nanguwut a fay wala amut lu mu fayee lu bokkut ak alal ji, ñu jël alal ja jaay ko fay ci borom, bu desee ñu delloo ko la des. Kon ka sañ a jaay buy jaay sañ ngaa jënd yow, sañ ngaa jënd, te douane li muy jël di ko jaay ci foofa lay dugg. Bu fekkee ci yoon la ko jëlee rek, ci yoon wañ tëral ca la ko jëlee, bu ko jaayee dañ ko sañ jënd, sëñ Cheikh.
Kii mu ne ndax dagan na ci góor mu julli ñaari rakka ay fajar laata ñuy noddu, xëy na noddu gu mujj lu jub, noddu salaatu. Nee na bu ñu noddee ba noppi rek mu daal di julli suba ci sansa.
Lu jiitu nodd day, lii cosaan mooy lu jiitu nodd fajar jotagut. Kon ku julli itam lu mu julli moom du ko mën a tudde fajar, ndax fajar jotut. Fajar aw waxtu la, aw waxtu la woo xam ne noddu moo yëgle ne dugg na, dugg na. Noddu day yëgle ne waxtu sàngam dugg na, julli sàngam, julli fajar, julli tisbaar, julli takkusaan. Kon nodd googu fi waxtu yi duggee lañ ko war a defe. Bu fekkee loolaa am, kon ku julli lu jiitu loola lam julli du ko mën a tudde fajar, ndax fajar jotut. Kon ku bëgg a julli fajar day bàyyi bañ nodd ba noppi. Bu fekkee nag xamal na boppam waxtu yi, wóor na ko ne waxtu yi dugg na, xëy na ki nodd yeex a nodd, boobaa kon waxtu yi dugg na, ndax nodd gi du caaginu nodd gee tax waxtu yi tàmbali, waaye nodd gi day yëgle waxtu yi. Ki koy yëgle nag mën naa juum moom, wala mën naa am gàllankoor ba waxtu yi dugg ba noppi xelam door caa dem. Kum wóor ne dugg na, kooku moom mën naa julli. Waaye bu fekkee ci nodd ngay sukkandiku yow ngir xam waxtu yi, kon waroo julli lu jiitu nodd, ndax boo jullee kon day mel ne dangaa julli te waxtu yi jotut. Te fajar moom, jullik fajar ak jullik suba yépp seen waxtu ci biir bu fajar jotee ba noppi lay doon. Kon bu fajar jotee ba noppi ci la nit ki door a julli li ñuy tuddee fajar, te mooy li dul farata rek, ñaar rakk yi dul farata tey jiitu. Bu noppee julli ñaar rakk yi farata, ñu koy tuddee suba. Waaye nag bu waxtu yi jotul moom, lam julli du mën a tudd, du mën a doon jullik fajar. Moo xam lu muy doon leen, waaye doon jullik fajar moom, sëñ Cheikh.
Kii moom dafa ne dafa ànd ak imaam di julli, imaam bi nag dafa yorutoon am njàpp, Bi mu demee ba ci rakkab ñaareel bi mu yëg ne moom jàpput, mu ne ndax bu imaam bi daggee julli gi moom ma'muum mi day continuer ak julleem wala day baama kon lim jot a ànd ak imaam bi, ndax xam na ne yurtun am jàpp booba.
Waaye ilimaan dañ naan bu fekkee dafa julli, dafa dugg ci julli, te ba mu cay dugg yorul njàpp, waaye nag yëgu ko mooy da ko daa fàtte, daa jàpp ne dafa jàpp ne yor nam njàpp ba tàmbalee julli ba ca biir mu fàttali ko ne yorutum njàpp, kon moom daa war a génn moom dem jàppi. Waaye ñi topp ci ginnaawam nag seen julli yàquwut, seen julli yàquwut. Mën naa wut ku ko wuutu àggale jiite ñu topp ci ginnaawam. Bu ko defut sax moom ñi fi des sañ nañoo jañ kenn rek mu dem ci kanam moom it àggaleel leen ñu topp ci ginnaawam. Bu ci loolu lépp amut itam kenn ku ne àggaleel boppam, waaye daal seen julli moom yàquwut. Ilimaan la julleem yàqu, bu julleem yàqoo nag moom day génn, waaye ñi fi des mën nañoo jiital kenn ñu bokk àggale. Buñ ko defut it kenn ku ne mën naa àggaleel boppam, waaye seen julli moom du yàqoo ci noonu sëñ Cheikh.
Kii nee na benn waaye ngi nii boo xam ne dafa sangiwu, mooy am na soxna, mu am nag doom joo xam ne juddoowul ci sëy ak ay doom yoo xam ne ci sëy lañu juddoo. Bi Yàlla dogalee mu génn àddina, nee na doom yi juddoo ci yoon ne kii kat doom yi njaalo la, kon du doon, wurta doon. Nee na imaam ba nga xam ne nag wala ka doon séddale miraas mi dafa wax ne su fekkoon ne dañoo jëfandikoo sharia kon mooy yéen du ngeen juddu, ndax kon dañ koy rey laata ngeen di juddu daal.
Imaam boobu ilimaan lan noonu, ilimaan lan la. Li fi nekk la ñuy àtte, kenn du àtte li fi waroon a nekk. Li fi nekk la ñuy àtte. Li fi nekk mooy ñi ngi nii di dund, ñi ngi nii di dund, seen baay jóge fi, ñi nga xam ne doomi yoon lañ, ñi ngi nii di dund, seen baay jóge fi, dañ koy doon. Ku dul doomi yoon moom it du doon. Loolu rek la. Li fi nekk la ñuy àtte, waaye lu waroon a am kenn du ko àtte, li am la ñuy àtte. Kon kenn du wax ne yéen waru leen woon a judd, loolu leen bëgg a wax, yéen waru leen woon a judd, buñ doxaloon, buñ tegoon seen baay lañ ko war a teg, yéen ñi du ngeen judd ba naan da ngeen di doon. Loolu kenn àttalewu ko. Li am la ñuy àtte, waaye duñu àtte lu waroon a am. Sëñ Cheikh.
Jërëjëf sëriñ Cheikhouna. Kii mu ne bu fekkee dafa am boroom kër boo xam ne dafa lànk bañ a dundal soxnaam te fekk mën na ko, mu ne ko loolu lu ci charia indi ci mën koo lijjanti, nu ko nu charia lijjanti loolu daal.
Waaw, ku mën a defal soxnaam lim ko war a defal te bañ ko koo defal, soxna si sañ naa dem ca yoon boole ko. Bu ko boolee yoon sañ nañoo wañ loxoom, sañ nañoo wañ loxoom di jël ci alalam di ko jox soxna si loo xam ne moo tolloog lam ko war a yore te tolloog man-manam. Loolu sañ na ko. Bu loola amut it, soxna si bu demee ba munta muñ it, sañ naa ñaan baatam, sañ naa ñaan baatam, ndax boroom këram da ko mën a yor te nangu koo yor. Bu ko nanguwut a may baatam ba tey mën naa demaat ca yoon, yoon tas sëy bi, sañ naa demaat ca yoon. Kon yoon sañ naa wañ loxoom di jël ci alalam di jox soxna si. Bu loola amut itam, bu soxna si munta muñ it, bu demee ca yoon, yoon sañ naa tas sëy bi mu jeex, ku nekk dem. Waaye lim def moom, lim mënal soxnaam ba noppi bañ koo def, loolu moom ak tooñ la, ak tooñ la goo xam ne tooñ na ko, bàkkaar la bu digganteem ak Yàlla, tooñ gum tooñ soxna si. Soxna si bu ko munta muñ sañ naa ñaan baatam. Bu ñaanee mu may ko ko baax na, bu ko may itam bu dem ci, sañ naa dem ci yoon, yoon moom sañ naa tas sëy bi te du ci mën dara, sëñ Cheikh.
Kii mu ne ndax dagan na ci góor mu julli wiitar te fekk moom fas yéene naa jugaar ci guddi gi ngir naafila?
Ginnaaw kon jugaan na ci guddi gi, ndax day baamuwaat witar ji wala du ko jar?
Waaw, julli guddi moom yonente bi dafa wax ne julli yi ngeen di julli ci guddi gi nga cay mujj na nekk witr, nga cay mujj na nekk witr. Kon nit ki lu mën di julli, julli woon na ba julli witr, ginnaaw bi mu bëgg a julliwaat, bu ko soobee mu julliwaat, waaye saa buy noppiwaat tam nag na mujje witr, na mujje witr. Kon julli gi mu mujje julli ci guddi gi daal mu jiitu fajar na doon witr, moo xam njëkkoon na koo def ba noppi di julliwaat, moo xam njëkku ko woon a def. Sëñ Cheikh.
Kii mu ne yére bu am sobe bu fekkee dañ koo fóotee ci machine à laver yi, ndax dina set, dana laab wala déet?
Xam naa daa jublu machine à laver yi nga xam ne du am ndox, nga yi nga xam ne vapeur la, yi nga xam ne vapeur bi lay kii, moom du am ndox waaye dana setal li muy fóot, xëy na loolu lay jublu. Waaye jëm ñi sobe rek li ko mën a dindi, dañoo wax ne daa am ñu wax ne mooy ndox mi mën a jàpp, ndox mi mën a jàppe, ndox mi mën a jàppe man koo sangoo, ndox mu mel noonu moo mën a dindi sobe. Am ñu ne na doon lu nuru ndox rek, du doon ndox mbaa mu nuru ndox, luy yol mooy luy daw nii rek, moo xam mel na ne ndox mi ñu mën a jàppee wala ñu mën koo sangoo, moo xam melu ni, ndax solo si mooy na sobe si dañ rek. Am ñu ne sax lu ko dindi lu mën di doon, donte sax du ndox, donte du lu nuru ndox sax, boobaa ña wax loola ñoom kon machine à laver boo xam ne vapeur lay kiyee dana ko man, nga xam ne day xëcc, day mën, day xëcc sobe si ba mu deñ, waaye du am ndox muñ ciy laal. Yooyu nag wuute la goo xam ne dañ ay wuute la, waaye li gën a wér daal nga xam ne ku ko def moom ñëpp nangu nañ ne sobe si dañ na, mooy ndox moo xam ne mën nañ caa jàpp, ndox moo xam ne mën nañ caa sangu, ku ko dindee sobe moom ñëpp nangu nañ ne sobe sa dañ na. Ku ko dindee neneen nag am na ñu koy nangu ak ñu ko dul nangu. Li ñëpp nangu nag def ko mooy li gën a wóor, sëñ Cheikh.
Kii mu ne benn waay dafa koor kooru ngàtt nga, nee na am ku ko laaj ne ko ndax dangaa woor, mu ne déedéet, ngir bañ a gisal. Mu ne ndax loolu mu wax dañ koy jàppe wax lu du dëgg wala déet?
Ah, waxul dul dëgg la de moom, dina war na ba nag ne warut koy wax lu dul dëgg la. Jaru ko itam nag, jaru ko, jaru ko, jaru ko. Gistal moom ak jublu la, du caageenu nit ñi buñ xamee ne yaa ngi def dara rek ngistal la, déedéet. Waaye boo leen ko xamalee yow te jublu ko, loolu mooy ngistal. Waaye seenu xam ko rek du ne mooy tax mu doon ngistal. Waaye boo ko jubloo yow nga xam ne ngir ñu xam koo tax nga def ko, loola mooy ngistal. Waaye yow da ngaa woor sa koor rek waxoo kenn dara, kenn la laaj ndax da ngaa woor, xëy na boo bañee mu siiw man nga ko wax ndànk, wala ah man de tey damaa xaw a kii rek, wala yu mel noonu. Waaw, waaye nag wóoruma te woor moom wax dëgg yàlla wax lu amut la, te jaru ko it nag, jaru ko, ndax boo ko waxee li amit du doon ngistal. Ngistal mooy kii def dara ngir leneen lu dul yàlla, waaye moom bi mu koy def loolu taxutoon mu def ko, nit a ko laaj mu tontu ko rek, loolu dara newul ci sëñ Cheikh.
Kii mu ne yenn jëf yi nga xam ne dañ koy baaxoo di def suñu biir, ndax bu ko nit ki defee te yéenewu mën naa nekk ak jaamu yàlla, lu mel nit am soxla nga fajal ko rek nga xam ne yow yéenewu ci dara, ndax mën naa nekk ak jaamu yàlla wala déet?
Waaw, xam naa man nag yéene moom, yéene daf mel ni ñu bari li ñu koy jàppee mën na ko bañ a doon, ndax dañu jàpp ne yéene moom da nga ko war a wax rek ci sama xel, wax ci sama xel. Waaye yéene mooy jublu rek, jublu rek. Bu dee yow li nga koy dimbalee nii, li tax nga dimbale ko mooy li yàlla digle ku dimbale nit moo tax nga digle ko, yéene nga moo doon ak jaamu yàlla, mooy yéene ngaa def ndigalul yàlla, te loolu mooy jaamu yàlla. Kon yéene buñ ko takkut ci ay wax yu ñuy wax ci xel wala ci làmmiñ, yomb na daal, ndax ak jublu la rek, Nit ki bi muy dem di dimbale kii, la tax mu dimbale ko mooy li Yàlla digle ko dimbale ko aajo woon dimbal. Kooko yéene na, bu waxul dara ci xelam, waxul dara ci làmmiñam itam yéene na. Bu fekkee dara nag nekkul ci xelam jamono yi muy def loolu, da ko def nii rek wala mu def ko ngir yeneen sama leneen daal loo xam ne duggalu ci Yàlla, santaane bi Yàlla teewut ci xelam bi muy def loolu, loolu la ñuy mën a jàpp ne kon àndut ak yéene. Waaye yéene daal yomb na, du caaginu nit ki day wax dara ci xelam rek mu door a doon lam yéene. Waaye ba muy def rek la ko tax di def loola mooy lam jublu rek, loola mooy yéeneem, sëñ Cheikh.
Kii mu ne dafa doon tukki ba ñibbisiwaat fi mu dëkk. Nee na bi mu ñibbisi nag yoon wi am na ay julli yu ko raw, fekk mi ngi ci yoon wi di ñibbisi. Mu ne julli yooyu ko raw ci yoon wi nu mu koy fayee? Xam naa da bëgg a xam ndax da koy matal wala da koy wàññi.
Julli moom dañ naan diggante tukki ak ñàkk a tukki, julli gi waxtu wam lay ware nam la fekkee woon rek, boo koy fay itam danga koy fayee na nga xam ne boo ko doon def ci waxtoom noonu nga koy defee. Kon mooy bi nga nekkee ci tukki sañ a wàññi, diir boobu nga sañ a wàññi, boo amee loo ci julliwut, boo ñibbi woon ba àgg fa nga dëkk itam di fay loolee ngay fay, te ba nga ko waree julli yaa ngi ci tukki bi, boo ñibbee itam da nga ko sañ a wàññi booy fay. Safaan bi, ku am lum julliwutoon bi mu laata jógee këram dem ba àgg fu mu sañ a wàññee bëgg a fay la ko rawoon ba mu nekkee këram, da koy matal, ndax ba mu koy raw bu ko ci julli woon da koy matal. Ki nga xam ne itam day ñibbi si moom it, li ko raw ci yoon wi bu ko doon julli ci yoon wi da koy wàññi. Kon bu agsee di ko fay itam sañ na ko wàññi, sëñ Cheikh.
Kii mu ne dafa juum dog laata aaru dog di jot, waaye nee na bariwul ndax nag 3 minute rek la. Wala jigéen joo xam ne dafa gis baax laata aaru dog di jot lu jiitu 5 minute kepp, ndax loolu day jeexital ci koor gi wala déet?
Ah, moom nag koor gi moom mooy bi fajar jotee ba jant fenk ba jant so, diggante boobu lu ci manqué lu mu tuur tuur rek du bëccëg bi ñu war a woor. Kon lu ci manqué lu mu tuur tuur rek moom du nit ki amut bëccëg boobu. Kon duñ ci xool li ci des bari naag bariwut, na xam ne rek daal amut chance su am bis boobu rek. Moo xam daa juum, moo xam ngànt ko dab loo xam ne lu mel ne gis mbaax, na xam ne bis boobu moom du bokk ci bisi kooram rek, da koy fay, sëñ Cheikh.
Kii mu ne dafa sàcc alali jàmbur wala alali ay nit, ñëw di ko dépassé ci loo xam ne lu baax la, ñëw tabaxe ko jàkka wala mu tabaxe ko daara wala lu mel noonu. Mu ne luy àtteeb lislaam ci jëf jooju?
Atte bi de bu dee ci nit ñi mu tabaxal jàkka ji wala daara ji moom, ñoom mën nañ koo jëfandikoo, ñoom mën nañ koo jëfandikoo. Waaye moom it la nga xam da koo sàcc moom, bu xamee boroom da ko war a delloo boroom. Bu ko mayoon keneen it du tee moom amel na boroom àq jooju, da ko war a delloo. Bu ci tabaxoon jàkka it, nit ñi ñoom mën nañoo julli ci jàkka ji, waaye teewut daa war a fay moom boroom. Bu dee mën naa àgg ci moom, da koy fay. Bu munta àgg ci moom nag te bëgg a tuub te xamu ko, xamutut kan la, yu mel noonu, alal ju lewut ju mën doon rek, bu fekkee munta xamati kan moo ko moom te bëgg naa tuub, daa war a tàqalikook alal ja. Tàqalikook moom nag mooy dugal ko ci bunt yu mel nii, def ko ci loo xam ne ñépp a koy jariñoo, rawatina ñi aajo woon ndimbal. Loolu sax moo gënoon, jox ko rek ñi aajo woon ndimbal, jox ko ñi aajo woon ndimbal rek. Waaye moom du ca mën a tudd nag ay saraxeek ay jëf yu baax ak yooyu yëpp du ko ci mën a tudd ndax moomu ko. Nit ki bu yoree lu lewut ci moom, moomut loola. Nit nag lu moomut mënu caa def yooyu yëpp ñuy wax. Lam ca mën a def kay mooy tàqalikook moom. Ni muy tàqalikook moom nag mooy delloo ko Yàlla. Delloo ko Yàlla mooy dugal ko ci bunt yu mel noonu.
Sëñ Cheikh.
Kii mu ne lan mooy atteb koo xam ne dafa dégg imaam bi di xutba ci bisub ajuma, mu wax loo xam ne xëy na xaw na koo dugg ba tax mu wax laa xawla wala quwwata illa billah, wala mu ne subhanallah, wala mu ne allahu akbar, wala laa ilaha illa baat yu mel noonu daal. Mu ne ndax wax jooju day dugg ci wax ji ñuy tere ci biir jamono xutba?
Waaw, bu dee lum jublu la day, lum jublu nga xam moo ko tey, bu ko teyee moom dañ ko koy tere. Am na yoo xam ne nit du ko tey léeg-léeg, nit du ko tey léeg-léeg, lim dégg rek moo tax mu wax genn kàddu. Nit lum tey itam kenn du ko jàppe, waaye lum tey moom dañ ko koy tere. Bu ilimaan di xutba moom, wax ju nit di tey duñ ko may mooy wax joo xam ne rek ilimaan la cay tontu, ilimaan a wax ak moom mu koy tontu, wala ilimaan wax ak mbooloo mi sàkku ñu tontu ko mu tontu ko. Waaye lu génn loolu rek da ko war a moytu, da ko war a moytu ak lu mu baax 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 da ko war a moytu. Xanaa lu mel ne ilimaan tudd yonente bi sallallahu alayhi wa sallam, moom mu ñaanal yonente bi sallallahu alayhi wa sallam, loola dara du ca nekk. Waaye lu génn yooye moom day bokk ci li ñuy tere, sëñ Cheikh.
Kii mu ne koo xam ne dafa fàttaliku ci bisub altine ci misaal ne moom kat tusbaar yi samedi bi passé julliwu ko, mu ne kon julli yi mu jot a julli ci diggante bi luy abateem?
Lu di àtte mooy julli na leen ba noppi rek, julli gi mu jullitoon rek lay fay. Mooy ko am julli gu ko faat gum julliwut ba dem ay fan yoo xam ne mi ngi doon julli julli ya topp, ba ay fan mu fàttali ko ne moom julliwutoon julli sàngam kat te bis sàngam, julli googa rek lay fay, julli googa rek lay fay, sëñ Cheikh.
Kii mu ne benn fonctionnaire la boo xam ne dafa génn àddina, mu ne waaye ay waa këram daal ñi ngi jël salaire am te ci turam lañ koy jële, mu ne ndax loolu dina dagan wala déet?
Ah, daganul kay. Salaire bi liggéey, ab liggéey lañ ciy fay, ab liggéey salaire ak pay la, ak pay nag nit ki day def dara ñu di ko fay. Ginnaaw nit ki moom dundatul, kon defatul loola. Kon ku fexe ba jot loola mooy jël na alal ci lu dul àq, jëfandikoo na alal ci lu dul yoon. Loolu sañuñ koo def, sañuñ koo def. Ku fi jógee nag bu doon fonctionnaire ci misaal, am na yoo xam ne moom dañ koo warlul loola, du ak pay, nekkatul ak pay, waaye lu ñuy jox ak njabootam la, loolu bokkut ak pay gi. Loola moom dañ leen koy jox, dañuy lijjanti ba jot ci. Waaye jëmmi pay gi nag moom bu fi jógee rek dañoo war a yëg ne yëg le ne jógee na fi, ba lañ ko doon fay ñu bañ ko ko joxati. Bu fekkee am na diggante buñ ko yónnee biñ leen koy laata wax wala biñ ñu laata noppi ci yëf yi daal, dañoo war a dajal loolu lépp dem ne leen ah lii kat daa ñëw ginnaawam te fekk na mu jóge fi ba noppi, ndax moomuñ ko. Pay gi moom ab liggéey lañ ciy fay, te ka doon liggéey nekkatu fi bay liggéey. Pension nag mooy li ñuy jagleel ak njabootam nag, loolu meneen mbir la moo xam ne moom ñoo ko moom, dañ koy lijjanti jot ci moom di ko jëfandikoo mu doon lu lew ci ñoom, sëñ Cheikh.
Kii nee na benn waay la boo xam ne courant bi nga xam ne moom lay jëfandikoo ci kër gi day def ay pexe ba du fay facture, wala boog li mu war a fay dëgg-dëgg dana fexe ba mu wàññeeku. Mu ne ndax waa kër gi nga xam ne ñooy bokk ak moom di jëfandikoo courant boobu ñooy bokk ak moom bakkaar boobu wala déet, fekkee bakkaar am na ci?
Bàkkaar kay am na ci, moom mi ko def kay am na ci bàkkaar, ndax moom it li ñu waxoon léegi rek mooy jëfandikoo alali jàmbur ci lu dul yoon la. Jëfandikoo alali jàmbur ci lu dul yoon la. Mën nañ ko tudde sàcc, mën nañ ko tudde wor, yooyu daal lu ci gën a ñàng bu neexee tudde ko ni, waaye ci yooyu la dugg. Bu dee nag njabootam gi mu yilif moom seen yoon newu ci, seen yoon newu ci, ndax mënuñ ñoom mënuñ, bu dee lu mel ne lii la, lu mel ne électricité la, mënuñ ko ñàkk a jëfandikoo ginnaaw ñu ngi ci kër gi. Moom miy fay nag bu defee ay tappale moom mbirum boppam la. Bu doon loo xam ne moom mën nañ caa bañ a boole seen bopp ñoom, noonu la ñuy def. Waaye lu mel nii neexut a defee lu mel noonu.
Bu dee luñ munta génne seen bopp la, loola luñ leen ca topp. Bu dee luñ mën a génne seen bopp nag, dañ cey génne seen bopp ñoom, bàyyee ko ko moom rek. Waaye buñ ci munta génne seen bopp nag, moom rek moo koy gàddu, suñ Cheikh.
Kii mu ne dama dégg yenn boroom xam-xam yi ñu ne baatub jigéen awra la. Nee na ma gis xele yu jigéen yi di bokk ci concours alxuraan yi di tari alxuraan. Mu ne luy àtteeb jëf ju jigéen jooju di def muy tari alxuraan ci kanam am mbooloo?
Baatub jigéen awra la day, am na ñu koy wax, waaye neexut a wutal cëslaay de, neexut a wutal cëslaay. Boroom xam-xam yu mag ñi daawuñ ko wax, ñoom jiite ngéer yi daawuñ ko wax, ñëpp ci borom xam-xam itam daawuñ ko wax. Kàddu jigéen awra daawuñ ko wax. Te liñ xam it jamono yonente bi ak ginnaawam yépp, liñ xam daa safaanoo ak loolu. Jigéen ñi naka jekk dañ daan ne ci biir góor ñi di wax ak ñoom jamono yonente bi ak ginnaawam yépp. Kon kàddu jigéen du awra dëgg-dëgg. Jigéen ak góor a ci yem itam nag, daa am lu ñu leen tere ci wax, waaye du càgginu seen kàddu ci boppam lañ bañ mu yëkkatiku ñu koy dégg, déedéet. Waaye dañ leen a tere waxiin, yenn waxiin yi ak yenn wax yi. Niñ ko teree jigéen tam lañ ko teree góor, niñ ko teree jigéen lañ ko teree góor. Ci alxuraan Yàlla dafa wax ne, soxna yonente bi lay wax ne bu ngeen di wax bu leen di damm seeni baat ak di ko nooyal yenn anam yi daal. Am na waxin yoo xam ne daanaka ku jubadi moo koy waxee, xeeti waxin yooyu lay bañ, wala waxin woo xam ne boo ko waxee mën naa tax ba ku jubadi am lu mu foog ci yow, ba am lu muy bëgg ci yow wala am lu muy jéem ci yow. Loolu la Yàlla tere. Yaa nisaa annabii lastunna ka ahadin min annisaa in ittaqaytunna fala taxda'na bil qawli fa yatma'a alladi fi qalbihi marad wa qulna qawlan ma'rufa. De leen wax wax ju yiw, wax ju yiw, wax ju yiw lañ digal góor, moom lañ digal jigéen. Kon mbiri kàddu gi doon awra moom, wax dëgg Yàlla amut, wax dëgg Yàlla amut. Ginnaaw du awra nag, kon sañ naa wax wax ju yiw. Jàng alxuraan wax ju yiw la, jàng alxuraan wax ju yiw la. Ni ko góor sañe noonu la ko jigéen sañe. Liñ ko tere rek, te xëy na bu dee wàllu googu jigéen moo koy man, mooy waxiin wow bu ko waxee mën naa nu muy dammee baatam, nu muy nooyale baatam, nu muy wax waxiin daal boo xam ne mën naa tax ba ku jubadi di am lu muy xalaat ci moom wala lu muy bëgg ci moom, loolu lañ koy tere. Waaye jëmmi kàddu gi rek moom du awra, suñu Cheikh.
Jërëjëf Sëriñ Cheikhouna Mbacké Abdoul Wadoud. Kon moom la ñu àndaloon ci laaj yi nga xam ne moo rotoon tey ci jataay bi nga xam ne mooy ñeenteelu jataayu fatwa bi. Tey mooy bi ci mujj incha allah ci kooru ren gi. Ñu ngi koy sant bu baax, kon ñu bàyyi ko mu tàggoo incha allah.
Waaw, xanaa di sant rek ak di gërëm waa Muqaddamatul Xidma ak bokk yi ànd ak noonu ci jotaay yi yépp rek. Di jéggulu itam nag, di jéggulu lépp loo xam ne rëcc rëcc la ci wax yi ñuy wax, moo xam fii la, moo xam feneen la, moo xam ren la, moo xam lu jiitu ren la. Loolu moom munta ñàkk, jéggulu ci lu mel noonu munta ñàkk, ndax munta ñàkk ay rëcc rëcc yu ci am. Waaye ñu xam ne rek lu wér rek lan jubloo wax, lu wér lan jubloo wax, lu baax lan jubloo wax. Jublu noo wax luy neex kenn, jublu noo waxit luy naqari kenn, jublu noo bégloo kenn, jublu noo merloo kenn. Noo ngi ñaan Yàlla kon li ñaanoon rek mu nangul nu sunu koor te fekk loo waat nu ko ay yoon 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 ci ak wér aku tal. Wa salaamullahi aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.
Waaw kay, jërëjëf Sëriñ Cheikhouna, yal na Yàlla fay la te barkeel yëngu yi te doolil la xéewal ak jàmm. Kon ñu bàyyi Sëriñ Abdou Lahad bu ko defee moo àggale des ci liggéey bi.
Asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatuhu. Jërëjëf Sëriñ Cheikh Ahmadou Bousso, jërëjëf Sëriñ Cheikhouna Mbacké mu Sëriñ Abdul Wadud Ci waxtaan wu am solo bi, ñu ngi leen di sant bu baax, di leen gërëm, di sant tamit boroom xam-xam yi nga xam ne jaaroon nañu fi ñoom ñëpp ci bi koor gi tàmbalee ba léegi, li ko dale ca bis bu njëkk ba ba bisu tay bi. Moo xam ñi nga xam ne ay mawduxaat, ay mawdux lañ doon waxtaane, ak ñi nga xam ne ay bind lañ doon joxe, ak jataay fatawa yi nga xam ne moom la sëñ Seexuna doon junj. Ñu ci bëri ñu ngi ci jataay bi, ñu ngi leen di sant, di leen gërëm. Tey jii nag, ni ko daayira Muxaddamatul Xidma di baaxoo defee, incha Allah, di 29 ci weeru koor ci atum 1446, ni ñu ñaane woon Yàlla sunu borom ci tàmbali bi, ñaanoon ko mottali, Yàlla nañu ko Yàlla defal tamit ñu fekk ko déwén te ànd ak tal bi barakati Xaadim Rasul. Tey jii di bis bi nga xam ne bu fekkee ne séentu nañu weer wi mu feeñ, xam nga ne mooy bis bi mujj ci la ñuy tëj liggéey bi. Bu Yàlla dogalee nag gisuñ ko it, incha Allah suba jataay bi day amaat, iftaar yi tamit muy ndog yi day am. Waaye tey jii daal mooy bis bu mag bi nga xam ne ci la ñu jagleel yenn kilifa yi. Kilifa gu mag gi tamit, Cheikh Mouhamadul Muntaxa, at mu jot ni mu ko baaxee defee, yabal fii rakkam ji di sunu kilifa Cheikh Mouhamadul Moustapha moom Cheikh Abdul Xaadir, mu fiy ñëw di joxe waxtaan wu am solo woo xam ne ci kàddu sëriñ bi la koy waxee, muy woo xam ne bokk yépp dañ koy xaar di ko taaxirlu. Incha Allah teew na ci jataay bi, moom dana jël kàddu, mooy tëj waxtaan wi. Waaye lu jiitu loolu, kàddu sëriñ Afiya Buso mi nga xam ne moo jiite liggéeyu daayira Muxaddamatul Xidma mooy jàll, mu jox kàddoom sëriñ Abdul Ahad Buso Muxtaar, mooy yëkkati kàddu gi. Su noppee ñu jébbal kàddu gi sëriñ bi. Kon Cheikh Abdul Ahad, bismillah.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم صل على سيدنا ومولانا محمد وعلى آله وصحبه وخديمه وأمته وسلم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Bokki jullit yi, bokki taalibe yi, ñoo ngi leen di nuyu ci turu Sëriñ Afiya Buso mi nga xam ne moo jiite daairatu Muxaddamatul Xidma. Daairatu Muxaddamatul Xidma nag mooy daaira bi nga xam ne mi ngi sosu ci atum 1994 ci gane àdduna ak Sayyidina Isa, ci ndigalul Cheikh Saalihu Mbakke. Li ko taxoon a jóg it doonoon setal ak nos jumaa ju mag ji di jumaay Tuubaa, ak sonne tasaare xam-xami lislaam yi ak njàngalem Seexul Xadiim, ak tàggat ak jëmbat ci nit ñi jikkoy diine yi nga xam ne mooy makaarimul axlaaq, waaye tàmbalee ko ci mboolem ay ndaw yi nga xam ne ñoo bokk ci daayira boobu. Bokk na ci yi nga xam ne daayira bi daf koy taxaw it, niñ ko waxe léegi, mooy setuk barab bii. Ci loolu sàkkal nañ ko juróom-ñaari bis yi nga xam ne moo nekk ci semaine bi yépp. Bis bu ne am na kuréel boo xam ne dañuy xëy si buub ko ba mu set, ñu raxas ko ba mu set, lu ñu fi wat a fëgg ñu fëgg ko. Waaye itam bokk na ci mooy nos doxin yi nga xam ne moom lañ fiy doxale ba lépp méngoo ak doxin wi nga xam ne barab bi laaj na ko ci julli yi, ci xew-xew yi fi am, ak mbooleem loo xam ne rek barab bi yelloo na ko ci worma ak teranga, waaye ci ak cet ak sàmm. Naka noonu it ci seen loxo la sëriñ bi teg nosuk barab yi njëkk yi nga xam ne moo nekk nii ci penku jumaa ji ak morgue bi mu àndal, waaye itam nosuk barab bale nga xam ne mooy albaqiyan ak lépp lu ca aju. Mu bokk ci seenu liggéey it di nos ak a taxawal iftaar, maanaam dog yi nga xam ne moom la ñuy def ci weeru koor gi te di ko def ci jumaa ju mag ji, te tey jii di bis bi nga xam ne moom lañ ko fas yéene tëj, Insha allahu taala, ni ko sëriñ Abdul Ahad waxe léegi, te kilifa gi nga xam ne moo fi teewal Cheikh Mouhamadoul Mountakha di as Cheikh Mouhamadul Moustapha moom Cheikh Abdul Xaadir nekk nii toog, ñu war koo jox kàddu gi léegi. Waaye bokk na ci itam muy bokk ci lépp mépp mbir moo xam ne njariñul yoon wi mi nga ca te ñu am ndigal ci ànd ca liggéey boobee, daayiratu Muxaddamatul Xidma dana bokk ca loolee. Yooyu nag ay taxawaay la yu bari, waaye lu ci mën di doon nag day bàyyi ko ci ndigalul kilifa gu mag gi. Weeru koor wi ñu nekk nag amal nañ ci ab lim ci ay waxtaani diine yu am solo yoo xam ne ñu ngi ko daan taxawal ginnaaw jullit takusaan gu ne ci jumaa ju mag jii di jumaay Tuubaa. Mbooloo mu bari itam daan ko teewee, daan ci jariñu, muy ay duruus ni ko sëñ Abdul Ahad waxee léegi ci wàllu diine ak wàllu doxinu nit ki, maanaam wàllu yaram, waaye ñu jublu ci jëmbët jikkoy lislaam yu tedd yi ak dëgëral yëg-yëgu diine ci nit ñi ak pas-pasub diine, waaye ak taalibe gu rafet. Ci biir loolu nag waxtaan yooyu jottali ko nañ ci lu toll ci 28 ci ay mawduwaat, mooy ay thèmes yoo xam ne day dëppoo ak jamono te njariñul jullit ñi nekk ci, njariñul taalibe yi nekk ci. Naka noonu itam juróom-ñetti duruus ak ñeenti fatawa. Waxtaan yooyu nag ñi ko doon amal ay mbooloo la ci boroom xam-xam ak kilifa yi nga xam ne ñoo ko doon taxawee, mooy boroom xam-xam yi yoon wi ak kilifa yu mag yi nga xam ne ñoom la ñu santoon loolu. Ñoom ñépp ku ci nekk ñëw na indi xam-xam bu bari, indi ay laabire yu am njariñ. Kon nag yal na nu leen Yàlla fayal ci barkeb Cheikhul Xadim te fay leen ngën ji fay. Ñuy jeexale kàddu yi nag ci ak cant ak ñaan jëme ko ci Cheikh Mouhamadoul Mountakha al xalifatul aam, di ñaan sun borom mu sàmm ko te wattu ko, waaye di santit kilifa gu tedd gii nga xam ne tey jii moom lay yabal, muy Cheikh Mouhamadul Moustapha, ngir mu ñëw tëj ci liggéey bii. Nañuy sant it kilifa ga mu yabaloon ca ubbite ga, muy sëriñ Mouhamadou Xabbaan moom Cheikh Mouhamadul Fadil. Kon nag ñi ngi sant Yàlla bi mu ñu barkeelee ci tàmbali bi, waaye di santaat Yàlla ci barkeel gii mu ñuy barkeel itam ci tëjtali, waaye di sant képp koo xam ne ci lu jege ak lu sori moo jàpp nga ci liggéey bii, moo xam danga cee jàpp ci sa alal, wala nga jàpp ci sa xam-xam, wala nga jàpp ci sa man-man, ak lépp lu mu mën a doon rek, maddiyan wa maaliyan wa maanawiyan, kum ci mën a doon, moo xam nga nekk ci biir réew mi, moo xam nga nekk ci bitim réew, ñoo ngi ñaan sun borom fay la ci ngën ji fay. Di santit mboolem ñi nga xam ne ñi ngi doon jàllale waxtaan yi ba àdduna bépp di ci mën a jariñu, waaye di santit ñi nga xam ne ñoo ko daan teewee, rawatina nag ñi nga xam ne ñoo ko daan taxawee. Di ñaan sun borom tabaraka wa taala mu dugal leen ci waxi Sëriñ Tuubaa ju tedd ji muy wax ne: waqdi xawaaija allazina daamu fi xidmati wa hab lahum maaraamu, ak ci waxam jamuy wax ne: inna allazina saara'u li xidmati fa lahum diyaaru wastal janna. Wassalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.
Jërëjëf sëriñ Abdul Ahad Bousso Muxtar ci ni mu tënkee liggéey bi nga xam ne daaira Muxaddamatul Xidma doon na ko def ak yi nga xam ne sëriñ bi dénk na leen ko, moo xam yi nga xam ne dañoo aju ci biir jumaa ji, muy entretien bi ak sàmm worma ji ak taxaw gi ñuy taxawu barab yi njëkk yi ak barabu baqee bi ak yeneen liggéey yi nga xam ne sëriñ bi mi ngi leen koy liggéeyloo, moo xam ci biir comité d'organisation wala ci taxawaay yi nga xam ne taxawaay yu ko sëriñ bi di sant la, ak cant gi nga xam ne sant na ko kilifa yi nga xam ne teew nañ fi ak ñi nga xam ne doon nañ def waxtaan yi ak ñi nga xam ne doon nañu topp, rawatina it jumtuwaay yi tas xibaar yi nga xam ne doon nañ ko jàllale ba ñii teew di ci jariñu, waaye ñi nekk ci biir réew mi ak ci bitim réew tamit fu ñu mën a nekk ñi ngi ci doon jariñu bu baax.
Ñu ngi leen di sant bu baax, di leen gërëm. Liggéey bu kawe la woon boo xam ne bu mag a mag la, boo xam ne daanaka li fi doon xëy si ci fajar gi ba ci guddi gi mat na 600 nit ci membre yi daayira Muxaddamatul Xidma, lu mat 5000 wala lu ko jege di fi doge bët bu set. Kon loolu liggéey bu kawe la. Kon su ko defee ñu ngi njëkkante ak kaddu gi rek jébbal kilifa gi Cheikh Mouhamadul Moustapha mu Cheikh Abdoul Qadir, mu indil ñu discours bu am solo wala waxtaan wu am solo bi nga xam ne daana ñu ko indil, ñu di ko jariñoo ci ndigalul Cheikh Mouhamadul Muntaxa. Kon sëriñ bi, bismillah.
Assalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. Bidaayatan yasurruni an uraxiba bikum jamian bismi alxalifati alaam li taifati almuridiya alcheikh Muhammadul Muntaxa ayyadahu llahu wa nasara, wa axussu bidikri huna daayirata muqaddamati alxidma, wa asalullah asa wa jalla an yujriya alxayra fi hasihi almajalis wa an yajhalaha fi misaani xasanatina yowma la tamliku nafsun li nafsin shay'a wal amru yowma idin lillah. Yuwaddihuna sahru ramadan alkarim, sahru ribxi wa samanu alafwi walsafxi wa shahru taaati walbarakat, wa huwa mawsimun man ittajara fihi bil amali saaliha kaana jasaauhu min Allahi xitqa raqabatin min annaar. Naam, laqad intaha sahru ramadan wa baqiya manhajuhu fi taxyir, wa yajibu an yakuna hadha al manhaj baaqiyan li yuhdina wa yuniira lana tariqa, wa an yakuna dusturan la nahida anhu. Alayna an la nudiha al waqta fi l kalaam wa an nabdaa ala al fawri fi l amal, wa kullu haamin wa antum bi xayr. Ahaadahu llahu alayna bil yumni wal xayri wal barakaati wassaxati warraqa. Yéen mbokki jullit yi, ci turu alxalifatul am li taifatil muridiya Sëriñ Muntaxa Mbakke, Yàlla na ko Yàlla dolli dimbale te dëgëral ko. Maa ngi leen nuyu ci aw turam, di jagleel nuyoo bi nag daayiratu Muxaddamatul Xidma, waaye di commencé ci jullit yépp, di ñaan jataay yiñ doon def fii yépp Yàlla defal ñu ko ci suñ misaanu xasanaat, ca bu ñu àggee ci yawma laa tamliku nafsun li nafsin shay'a wal amru yawma izin lillah. Koor giñ nekkoon di ko ganale de mel na ne mi ngi nuy tàggu, di koor goo xam ne koor weeru tono la, tonowu la, jamonoy njëggal la, weeru topp Yàlla la, weeru barke la, ab tereet la boo xam ne ku ci yaxantu ci jëf lu baax sag pay mooy ñu gore la ci sawara. Weer wi nag mel na ne jeex na, waaye lim ñu indiloon moom jeexut. Manhaj bi ñu indiloon ci bëgg li newoon ci ñun ci dëng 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 lépp mu jubbanti na ko rikk, waaye buñ delluwaat ci nañ meloon, nim ñu jubbantee rek nañ ci fas yéene sax, ndax andil nañu aw yoon wu jub woo xam ne daa bëgg muy mbedd mu yaatu muñ jaar, leeral nañu yoon wi ba pakk nekku ci. Kon war na ci noonu ñu def ko muy ab téere boo xam ne ci la ñuy sukkandiku te duñ wuteeg moom. Ni nga xamee ne dustoor kenn du wuteeg moom ci fenn ci bilaat yépp. War nanu it ñu bañ a sànk suñu waxtu ci wax rek te fas yéene tàmbali nag di jëf, ndax liñ la wax boo ko déggee da ngaa war a jóg daal di koy jëfe, mooy tax mu jariñ. Bu Yàlla fu mu ne i'maloo rek fa sa yara llaahu amalakum wa rasuluhu la ci daal di teg wal mu'minuun. Kon Yàlla na nu Yàlla dimbale ci noonu mu indi tañ war ko cee jariñoo ginnaaw bi ak fi mu ñu jële ak fi mu ñu yóbbu. Yàlla nañ fa sax te bañ a dellu ci fam ñu jële woon, ndax weeru koor dafa màgg lool.
Yàlla dajale ci lu bari. Yéen daayira bi it ngeen taxawee ci taxawaay bu rafet, te li ngeen ci def lépp sëriñ bi ngeen ko defal. Kon yell na ci ñu ñëw ci seen kanam jaajëfal leen ci li ngeen ko doon defal ci turu sëriñ bi, sant mboolem ñi ci doon def lu baax lépp ak mboolem ñi ci doon ñaq, te ngeen xam ne coona bu jëm ci Yàlla du neen. Lu waaye sonn ci Yàlla rek, boye boo gisoon pay ga da nga xeeb la nga doon def. Rawatina nag di ko sonne ci barab bu mel ni bii, ndax ku baax kii fi ne. Kon Yàlla na nu Yàlla dimbale ba ñépp gën a amaat itte, gën a farluwaat, gën a góorgóorluwaat bu baax a baax a baax a baax. Li ngeen ci doon def lépp daal maa ngi leen xam ne sëñ bi rafetlu na ko, mi ngi leen ciy ñaanal, di ñaanal ñi ci doon jëf ñépp it, Yàlla nangu lépp, Yàlla nangu suñu koor, nangu suñuy rokkoo, nangu suñu sujjóot, nangu suñu jëf lu baax ci weeru koor. Ndax day traite boo xam ne Yàlla da ko ubbi, bëgg lu baree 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 mare ñu mën ko cee def. Bëgg na mu doon jóodu, mënees na ko cee def, tabe, karamu, baax rek mënees na ko cee def, isaar, loo am gën koo yéene keneen. Weer wi weerama weeru setantal alquran, sahru tadabburil quran wa tilawati ana al-layli wa atrafa nahari, di ko jàng guddeeg bëccëg, lii weerama. Weeru jéggal ku la tooñoon la, weeru jéggalu koo tooñoon la. Weer la woo xam ne Yàlla da ko fonk ba moom képp la ne yéen jullit ñi, ni ma ko farataale ci woon ci ñi leen jiitu, farataale naa koor ci yéen, yéen ñi it. Nga xam ne day mel ni diini ju mës a ñëw rek ànd naa koor. Kutiba alaykumu siyaamu kama kutiba ala alladina min qablikum. Waaye nag hadaf bi mooy la'allakum tattaxoona rek, mu bëgg ngeen ragal Yàlla. Ragal Yàlla nag, sëñ bi nee na mooy imtisaalul awaamiri wajtinaabul manaahi. Nee na ragal Yàlla mooy topp ndigali Yàlla yi, bàyyi tere yi. Kon Yàlla nu ci Yàlla saxal te dimbaliñ ci. Te ngeen xam ne saa bu weeru koor ñëwee, lu ci waay jëfoon na ko jàppee rasiit boo xam ne da koy denc fee, te mel ni mus la jëf dara, fas yéene gën a jëfaat. Ndax ki ñuy liggéeyal muy Yàlla du jeex. Waxtu wii nga xam ne ci lay gën a fayee, ba nga xam ne benn sàbbaal ci weeru koor rek wecc na junniy sàbbaal ci lu du weeru koor. Genn julli farata gu ne wecc na 70 farata ci lu du weeru koor. Naafila gu ne taxaw na ci taxawaayu julli farata ci lu du weeru koor. Kon loolu ay ngëneel la yu Yàlla jagleel weeru koor. Kon Yàlla nu ci Yàlla dimbale. Bu ko defee nag, nañ sax rek ci ndénkaanub sëñ bii bi mu waxoon sëñ Demba Kebe rek: wala takun min al gaafiliina hinda niyati. Bu leen sàggan bu ngeen dee yéenee, ndax innahu halimun bi saati sudur. Sëñ bi moo ko nettali nag, sëñ Demba Kebe ko nettali. Wala takun min al gaafiliina hinda niyati, ndax innahu halimun bi saati sudur. Wala takun min al gaafiliina hinda al qawli, ndax qad samiha Allaahu, looy wax Yàlla nga koy dégg. Wala takun min al gaafiliina hinda al xamali, ndax innahu bima taxmaloona basirun. Lépp ku tënku foofu, doo gis, doo jëf looy rëcc ci wax, doo jëf looy rëcc ci jëf, doo am looy rëcc ci yéene sax. Yàlla nu ci Yàlla saxal. Wa kullu aamin wa antum bi xayrin, wa salaamu aleykum wa rahmatullah.
Jasakallahu xayran Cheikh Mouhamadul Moustapha mu Cheikh Abdul Xaadir. Waxtaan wi fees na dell, am na njariñ, gàtt na, tënku na, waaye jariñu nañ ci bu baax a baax. Yow it ñu ngi lay sant, suñu borom gën la may gudd fan, may la wér, may la kattan ba li nga yéenee liggéeyal sëriñ bi lépp nga am ko. Ñu ngi sant it kilifa yi fi teew yépp yépp, bàyyiwuñu kenn, di leen sant ci teewaay bi, di sant it ñi nga xam ne it jëf nañ ci liggéey bi ñëpp, ni ko sëriñ bi waxee, sunu borom gis na ko te dana leen fay. Sëriñ bi ñuy liggéeyal tamit am na fay te dana leen fay. Kon ñu ngi leen di sant bu baax, di leen gërëm. Niñ ko baaxoo waxee it, xam naa ne sunu mbokk ndaw ko ndaw yi moom duñ ci sawar, waaye incha allah bu fekkee weer yi feeñut suba, docteur Cheikh Muxtar Lo moom mooy ñëw indil ñu waxtaan woo xam ne taxawaayu jigéen ci yar njaboot gi lay waxtaanee, muy docteur Cheikh Muxtar Lo incha allah. Kon ñi ngi sant ñëpp di leen gërëm incha allah, di ñaan ñu teewee ko déwén ak jàmm, di ñaan sunu borom defal ñu wér, defal ñu gudd fan, defal ñu tawfeex te nangu jëf ji te sellal ko barakati Xaadim Rasul. Di sant taskatu xibaar yi ni ñu ko waxee léegi, bépp jumtuwaay rek mënuñoo tudd kenn bàyyi kenn, waaye moo xam rajo, moo xam télévision, moo xam site internet, ba ci groupe yi WhatsApp yi ko doon tisaare ñëpp rek, ku koy def sunu borom nga koy defal, ndax ku tisaare loo xam ne jullit jariñu na ci, sunu borom dana la fay. Kon ñoom ñëpp ñu ngi leen di sant, di leen gërëm, di leen ñaanal tawfeex. Wa kullu haamin wa antum bi xayri. Assalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatuh.